Maa ngi leen di nuyu fi leen daan nuyoo comme noonu rek. Tey ñu ngi ànd ak Mass SBT Média ñëw fii Ngor seet si benn champion, benn xale mu war a wàcc kanam léegi dem stade. Dina yëngu, dina neex nag. Mass, nga topp ma, ma xool gone Ngor yi nu ñu waajee bis bi. Stade lañ jëm léegi ci kanam, diggante Siteu bu Ngor ak Caatu Rebeuss. Tey ñu ngi seet Siteu bu Ngor, ma ànd ak Mass ñu xool Baye Fall yi ak Yaay Fall nan lañ waajee bis bi pour dem stade. Dina xumb, dina neex. Mass, topp ma ñu dem. Tey nan ngeen di waajee pour dem stade? Nan ngeen waajalee seen mbër Siteu bu Ngor?
Waaw, ni kon ni nga ko daan waajee rek. Di wax ne nag Caatu Rebeuss am na problème, sérieux problème.
Siteu am na combat de.
Am na combat, xam nañ loolu, mais moom tamit am na problème bu rëy. Ci kanam la ñuy comprendre.
Am na problème bu rëy, si kanam la ñuy comprendre comme nan?
Non, dina baax, ci kanam dina baax.
Fall, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Defe naa yaa ngi taxaw, defe naa pare nga de, yaa ngi waaj pour dem stade.
Waaw.
Nan ngeen di waajee seen mbër tey?
Waaye kon ni woon keroog rek. Caatu Rebeuss moom dinañ ko xamal boppam quoi. Dinañ ko wan ne am na problème bu rëy. Billahi. Siteu Baye Fall la. Du coxoto boy de.
Siteu Baye Fall du cokoto boy.
Waaw. Caatu Rebeuss dinañ ko wan boppam.
Comme nan?
Daan bu yomb lay, waaw. Daan bu yomb.
Tey du yomb de, caat ngeen am de.
Caat du dara. Caat ndoxu naan lañ koy def rek.
Na day xeexa Siteu bu Ngor ba mu tëdd.
Waaye caatu du dara. Day sóobal rek. Caatu day xaar. Incha Allah Siteu dina jël roi des arènes.
Jaajëf. Ñu dem Mass, topp ma, lu ñuy xaar tey ci bis bi?
Dégg ko. Gambie laa bàyyi ko ñëw fii bàyyi.
Ah, yaa jógee Gambie?
Combat bi moo ko jox gisuloo
Sigil, sigil, xool fii. Ndeysaan, Mass, Mass, xale bi nee na Gambie la jógee ñëw fii ndax Siteu bu Ngor.
Daan dak bilaay. Yëngal stade ak daan ko bàyyi.
Tey sa digganteeg Siteu, li tax nga jógee Gambie ba fii ñëw ci seetaan si ko?
Siteu bi nootee tout tànk la bàyyi. Tout tànk ba léegi. Li ma xam si moom laay wax si moom rek. Wa ma sahidna illa bi alam na. Yee, li ma xam si moom laay wax si moom bilaay. Combat ma jógee Gambie ba fii.
Mais muy waaj bis bu metti digganteem ak Caatu Rebeuss.
Kooku du dara. Kooku du dara. Kooku ab yaba lañ koy def.
Ab lan?
Ab yabay. Barka borom daaru laa waxal nii. Bilaay. Daan rek. From Gambia baay.
From Gambia, làkk ko si anglais tuuti. You know anglais.
Gambia boy. Xool Siteu yow daan la ñu dem Gambia baay. Drapeau bi Gambia laa koy yóbbu.
Do you know English?
Yeah, I can speak English.
Yeah, di top English.
No, no, wait, after I speak.
Yeah, you top English.
No, no, don't worry.
Yeah, fine. Jaajëf. Xale yaa ngi noonu, xale Ngor yi, maar topp ma. Mënu maa dugg si ngeen leen, ngeen leen. Kan Siteu?
Caatu Rebeuss buñ ko jàppee ah. Dañ koy caabu, dañ ko toxot.
Ba biir Baye Fall yaa ngi noonu, Baye Fall nuyu naa la.
Waaw, siyaar naa la ndijaay, naka mu?
Ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tey nan ngeen di waajee pour dem stade Siteu bu Ngor ak Caatu Rebeuss?
Waaw, kon niñ ko daan waajee rek. Waaw, di commencé bismillahi rahmaani rahim. Waaw, di ñaan Yàlla may ñu ndam bu sedd guy. Ñu ñibbiwaat si alhamdulilahi rabbi alamin. Mais Caatu Rebeuss daal na xam ne daal sa waay encaissé na combat quoi.
Siteu encaissé na combat de.
Non, Siteu ñun fii nii instant bi ñum xel dal na quoi. Ñum xel dal na bu baax a baax a baax. Mais Caatu Rebeuss na xam ne daal sa waay li nga xaar moo ko ëpp doole fuuf fuuf fuuf. Mais dañoo ñaan daal lépp la si mënte am, Yàlla ñu Yàlla may ndam la sedd guy. Comme glace, gis naa ndox mi ni mu seddee, ndam la ko la yooyu ñaan.
Mais tey fële day tàng de, ndox mi sedd na mais fële day tàng de.
Waaw, dina tàng mais incha Allah daal li ma la wax nii, noo ko laa demee ba neexee Yàlla. Loo ko la yooyu ñaan.
Nga ni ma waxal comme moom day yoot nga ni ko.
Ba amul sens, dinañ ko andil ay ñam cokka, ay buddi jonkan, ay yéexañ, ay muun, ay soxoor yëpp dina ñëw stade.
Loolu mooy lan?
Na réglé. Ñu xamal ko boppam. Gi loogu lépp si xeeti fruits de mer ya nekk si biir géej gi la. Lébu yi dañ ko yónni yàkkamti ka de gune gii nga nekk fii la yot. Taxawaalu waru ka. Rebeuss la dëkk, nee na dal tëj nit ñi. Ñun fii nekk banqaas amu fa. Géej lañ yaakaar ñun te banqaas amu fa. Foofu amul frontière.
Mais Rebeuss si ginnaaw yëpp ndox la.
Ma ne si ginnaaw ndox la faaye foofu noonu pour nga dugg fa da ngay yoot. Loolu ndoxu foos la. Terminus su géej fo si géej yëpp fa lay jàllee. Ñun air bu baas bi lañ yaakaar ñun. Waaye yow mii maa yow ma anaka gonga pël Fuuta yi naan yow Caatu Rebeuss bañ la jàppee dinañ la dóor ba nga tàlli. Lébu yi na naan dinañ la yónni, dinañ la yàkkamti. Dañ ko
Déet, bul jooy, non, bul jooy, bul jooy, non, bul jooy.
Dañ ma yónni yàkkamti ma moo tax.
Yow ba daanaka da nga am loolu nar a yëg stade moo tax ngay
Man dara yëg moo la émission kon ni ko waa Sénégal yëgee woon ñoom sóori noonu la Siteu la ñëwee tey daan boo pare am émission toog la jooy.
Émission.
Waaw, dala daan boo pare toog la jooy. An naka Yàlla defal jàmm, ñun loolu rek lañ kaa yoon Siteu.
Ndeysaan Mass, waa jaa ngi noonu, neex na, nee na ala kontaan. Xoolal Baye Fall baa ngi noonu, ngel doole ngi noonu, ah, xale baa ngi noonu.
Waa Siteu, li lan la?
Ay comme noonu keñ.
Ah sëñ bi. Yaa ngi ci di waaj ci kanam.
Nen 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 waaw.
Xale yi pare nañ de. Siteu ngi noonu di dugg si, nee na nen nen nen. Fëgala ngi noonu ci wet bi. Fëgala, nuyu naa la.
Ay fay nañ ñëpp.
Baay Faal bi.
Doom nday Maas Lat Diop, ñoom yaay Faal teg teg, nuyu nañ ñëpp, matu ñëpp.
Mais tey nan ngeen di waajee pour dem stade?
Waaw, kon ni ñu daan waajee rek, noblement. Xam nga gars yi noble lañ. Gars yi ñuy xaar si ay violence, ay cooli cooli. Non non, ñun maanaam ay doomi lébu lañ, te bu ñuy génn suñuy waajur dinañ wax ak ñun. Non au violence la ñuy doxee, mais dinaa la xamal ne mbooloo mi ñëw stade, bu kii dëgërul, fondement bi dëgërul, stade bi boo amul sens mu wàcc de.
Tey kon nan ngeen nar def stade bi, Feugeula?
Waa Yoff a ngi ñëw, waa Wakaam a ngi ñëw, waa Ngor a ngi ñëw, fukki penc ak ñaar yëpp a ngi ñëw. Mais waaje pour ñu xamal ko benn affaire, nee na moom procureur la, xaw ma day defeere, xaw ma nan nu mu ko waxee noonu.
Waa ji nee na da koy defere, nee na fekk ku fa mës a ñëw defere na la.
Mooy procureur de l'arène. Juge yi mag a mag a mag yi ñu ngi nii. Barke Serigne Bamba.
Nee na mooy tàppe dossier yi de.
Non, kooku ab yabay lañ kaa def, moom lekkul la dul jën yooyu noonu, ay yabay xam nga, ay këx. Gars yi fi ay coof la ñoo lekk, ay badeef, ay sompaañ xam nga, ay mbambaan waaw.
Mais Rëbës la dëkk de.
Non, loolu dawul suñu yaram, dëkk Rëbës dawul suñu yaram. Bilaay. Ah?
Enjeu.
Enjeu combat bi. Waaw, xam nañ ko bu baax, moo waral sa waay liggéey na li mu war a liggéey yëpp, ku ko xool xam ne mu ngi si état, macha allah. Buñ jugee si lii, double moteur lay laaj sax.
Double lan?
Double moteur lay laaj.
Yow yaa ngi ci Caatu Rëbës, xamoo ba xam nu ci mujjee nga naan double moteur.
Cheikh Fall bu jugee si lii, double moteur lay tàllal loxo. Lu garaaw laa lay wax, maas. Booy bi nee naa loo am na nu muy demee sax, songu di sa am, bu amul sens ñu dóor ko mu wàcc.
Kon xeex ngeen nar a indi.
Maa la wax lu garaaw. Non, indi nañ lépp. Booy bi liggéey na lépp. Am na doole, macha allah. Booy bi fi mu toll nii laf cat, ñun li ñu koy ñaanal rek mooy waaw, yal na bu si cat dugg daal.
Caatu Rëbës nee na boo taxee mu wàcce la. Nee na lu mu bañ mooy ngay curux curux di daw noonu, mais boo taxee mu wàcce.
Kooku li mu bëgg ñun xam nañ ko. Maanaam li muy wax depuis 3 mois maa ngi koy expliquer sa waay. Moom làmb ju gaaw lay wër. Mais ñun dañoo doon ay xale yoo xam ne tey jii nii ñëw ñu pour benn song mu jeex.
Kon combat bi nar na gaaw.
Dañoo ñëw pour bégal amateur yi ba noppi, sa waay day fecc ba noppi door ko daan.
Combat milieu la de.
Day fecc ba noppi door ko daan.
Nee na combat milieu la te da ngaa woote milieu te gënu si yow.
Moom li mu oote noonu baaxul si moom. Bu dee milieu, gaa yi ko gën a dar milieu foofu laat, xam nga li ma la wax bu baax. Caatu maanaam ndeysaan wax baaxul daal, mais laat li mu oote diis na si moom lool. Caat fi mu dëkk booy bi dafa am ay mbo dafa am peloton.
Moom Caatu Rëbës.
Caatu Rëbës fi mu dëkk booy bi dafa am peloton, en troisième booy bi dafa am peloton.
Li ngay wax garaaw na de.
Ñoom luñ réunion mu senn si booy bi, wax naa lu garaaw.
Est-ce que du bataille li ngay wax?
Du bataille psychologique de, luñ réunion wax nañ ko booy bi. Mais amaana doo tudd tur di yàq diggante, non non. Mais moom na xam ne foofu si biir dañ fa am peloton. Dafa jot ñu wax ko nag ndax tey la bésul làmb ji.
Kon su ma déggee dossier yi tegal nañ ko Siteu ba pare, day dem rek tàppe.
Lépp lépp billaay, dossier yëpp.
Waaye cey Caatu Rëbës.
Mais ñuy nuyu Cheikh Bass di ko wax muñal ba beneen.
Kan mooy Cheikh Bass?
Moom xam na, caat xam na.
Kan mooy Cheikh Bass?
Caat xam na, ñun xam nañ.
Fëgg la wax na de, xale yaa ngi noonu. Comme ni mu ko waxee, nee na muy nuyu Cheikh Bass. Xaw ma nag kuy Cheikh Bass. Maas topp ma ma jël yaay booy yi nekk ci waañ bi. Maa ngi toog ak yaay booy yi ñu nekk ci waañ bi. Mer, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay suma doom.
Baa yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Tey nan ngeen di waajalee seen doom muy Siteu?
Macha allah, macha allah, macha allah rek ni ñu ko daan waajale rek. Dugg si ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabil alamin. May ñaanal sama sët bi nag, ndam yi mu doon am bu tey bi Yàlla na ko dàq ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye maam, sa sët bi am na combat tey de.
Combat la am, waaye sama sët ragalul dara, fit la am, fit lay demee. Ndax ngemba nañ ko, maamam ñaanal na ko, ay baayam ñaanal nañ ko, ay yaayam ñaanal nañ ko. Ci kaw ci kanam rek, incha allah.
Kon tey daal gis nga lu leer.
Lu leer naññ ni midi. Yàlla nañu Yàlla yeggale suñu mbébét. Merci beaucoup.
Jërëjëf maam booy. Yaay booy, nuyu naa la.
Yaa ngi lay fay bu baax.
Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax di
Tey ñu ñëw fekk leen fii ngeen di waajal seen doom, nan ngeen koy waajalee?
Ñu ngay ñaan daal Yàlla na Yàlla seddal yëpp si daraja Seydina Mouhamed, may ka ndam na mu dafa mu daan jaar rek, Yàlla na ko Yàlla Seydina Mouhamed jaarale fa mu daan jaar. Xale bu baax, xale bu yaru, xale bu teey, xale bu dal, xale bu respecté nit. Yàlla na ko Yàlla may jàmm, may ko salaam ak mboolum jullit ak képp ko ànd ak moom. Ndax sama doom ji ka ngem ba nii muy Adja Caba Seck, lu baax rek la xam, lu baax rek la xam, si lay dox, si lay wax. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm. Xale bi kenn xamalu ko dara, dëgg ndànk wax ndànk dale dal, bëgg ay mbokkam, bëgg ñëpp.
Yàlla na ko Yàlla Seydina Muhammad jàppale.
Tey muy bëre Caatu Rëbës, lan ngay yóbbante Caatu Rëbës?
Caatu Rëbës, ah, ñu ngi koy yóbbante daal ñun suñu doom ji, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam fa mu daan jaar, Yàlla na fa jaar si darajay Seydina Muhammad.
Jërëjëf maire yaa ngi noonu, nee na fa mu daan jaar Yàlla na fa jaar. Ndeysaan Maas, topp ma, ma dugg ci waañ bi xool yaay booy yi nu ñuy defaree añ yeeg ñoom seen. Xoolal ma kii ma nga toog di xooli soble yi. Ndeysaan yaay Faal yaa ngi noonu, ña nga ca waañ ba. Yaay booy, nuyu naa la.
Fay naa la.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu wér.
Tey ñu fekk leen ngeen nekk si waañ bi nii di préparer, di defar añ yi pour gars yi xewlu pour dem stade. Nan ngeen di waajee combat bi?
Sant Yàlla, di julli si yonente bi, di sant Serigne Touba. Siteu moom taalibe Bamba la, dina am lu baax parce que kenn du Serigne Touba. Su sax ñaar ñi kenn mënul dem bàyyi sa morom.
Ndeysaan.
Muy Abou Ndiassé di Siteu. Siteu ak Abou Ndiassé. Jaraaf nag Siteu la tudd, bi mu ñëwee si kër gi ba léegi defu fi deli. Mu nekk xale bu yaru, xale bu yaru, neex a bëgg, xale yi ko jëkk a bëgg sax. Mais Yàlla na ko Yàlla may ndam, Yàlla na jaar fa mu daan jaar. Siteu xale bu yaru la, bu sikkoo si ndab boo ko tegalul ndawal du ko laal, nga xam ne kooku yaru na. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na jaar fa mu daan jaar rek.
Waaye mère, tey am na combat de Siteu.
Am na combat du yomba Siteu rek. Waaw, xale ngor la, du tapet. Siteu rek du tapet. Dañ koy bëriloo, xeexloo ko.
Procureur lay bëreel de, nee na da koy defeere.
Yee, du ko mas a defeere. Siteu kenn du ko defeere, taalibe Bamba la. Barke Seexul Xadim kenn du ko defeere. Siteu rek day am ndam, barke Seexul Xadim. Ah.
Combat bi day gaaw wala day yéex?
Day gaaw, day gaaw, bu neexee Yàlla day gaaw. Te Siteu dinañu indil ndam li.
Bu neexee xeexloo.
Dañ koy xeexloo, dañ koy bëreloo, dañ koy xeexloo. Yàlla ñu Yàlla may ndam rek, laf cet ba si kanam, à suivre.
Ndeysaan naa la.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Sigil xool caméra bi. Tey nan ngeen di waajee seen doom muy Siteu?
Ah, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam bu sedd guy, parce que xale bu am yar la, xale bu am teggin, bu la gisee day taxaw nuyu la ba pare door a dem. Kon loolu moom bu ko nit amee moom dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla may ko ndam bu sedd guy si barke Seydina Mouhamed. Yal na ko Yàlla defal ndam.
Tey mu am combat, combat boo xam ne combat capital la, combat bi mu mën ko yóbbu fu ne, muy bëre xale boo xam ne ndaanaan la comme moom, muy Caatu Rëbës. Nan ngeen koy yebee?
Ñi ngi ñaan Yàlla daal fu mu daan jaarale ak ay nawle mu Yàlla may ko mu jaaraat ak ñoom foofu si barke Seydina Mouhamed. Ñëpp dem si jàmm, ñëw si jàmm, Yàlla may ko ndam bu sedd guy, mu doon ndam mu ko jik si barke Seydina Mouhamed. Loolu rek lañ koy ñaanal Yàlla.
Tey da ngeen koy xeexloo ci combat ba da ngeen koy bëreloo?
Tey lu combat bi laaj da koy def. Siteu la te ñun fii lañ dëkk, waa Ngor la, te amul ragal, dawuñu dara, dawuñu saala yaay ndeer.
Ngor daal amul ragal.
Barke Serigne Touba, ñun tamit taalibe Serigne Touba lañ.
Mais Rëbës tamit amul ragal de.
Déggoo li ma la wax, ñun suñu bopp lañu xam. Wallaahi Siteu Yàlla da koy may ndam bu sedd guy si barke Seydina Mouhamed. Yal na ko Yàlla defal, defal ko mboolem jullit, waaw.
Jaajëf, noonu la demee, maire yaa ngi noonu. Maam, nuyu naa la. Ndeysaan ma, ndeysaan maamu Siteu ngi nii toog, ma ngay xolli. Ndeysaan maam, nuyu naa la.
Ah, maa ngi laa fay.
Maam, sigil wax ak ñun.
Kan yaa naka Yàlla defal ndam, ndam lu baax a baax. Maam da laa bëre ma, yaa naka Yàlla fay rek.
Kon maamam da daan bëre, kon Siteu daa doon bëre bi.
Waaw, maamam da laa bëre kay.
Ndeysaan, kan moo nekkoon maamam?
Ba Jaraaf Samba. Jaraaf Samba moo woon maamam.
Ndaanaan la woon.
Waaw, ndaanaan la woon kay.
Ndeysaan. Ndeysaan, maamu Siteu ngi noonu, nee na mënul wax, nee na Siteu kon bëre bi da koo donn. Ndeysaan, xol bee sedd, xoolal ma fii. Yaay boo yaa ngi noonu, ña nga ca ba tey maas. Ndeysaan, soble bee metti, yaay nuyu naa la.
Ñu ngi leen ziar.
Yaa ngi ci jàmm ba?
Ñu am jàmm ba, alhamdulilah.
Ndeysaan, loo ñuy wax ci Siteu muy waaj bis bi tey ci combat boo xam ne combat capital la pour moom?
Ah, Siteu moom liñ koy yebee mooy dem bëre daan ñibbisi, ndax moom daanaan la. Ñaari maam yi ko si xeeb ay mbër lañu woon. Baye Jaraaf Samba Yoff mbër la woon. Cer nu mu tudd, fàtte naa tudd.
Ñaari maamam daal ay mbër lañu woon.
Mbër lañu woon. Am na maamam si wàllu coomeen mbër la woon. Temps yi ñoom Moustapha Gueye.
Jamono yi ñoom Moustapha Gueye daan nañ ub làmb.
Aha kay. Alioune Ndiaye Coom mbër la woon. Ku xam bëri di nga ko xam. Kon nag Jaraaf dañ koy ñaax rek mu dem bëre daan ñibbisi. Def ko yëfu lébu.
Mais tey combat la am de, combat metti la am.
Ndam rek incha Allah, dañ koy ñaanal Yàlla.
Tey da ngeen koy xeexloo wala da ngeen koy bëreloo?
Bu laajee xeex ñu xeex, bu laajee bëre ñu bëre. Lu mu laaj rek dañ koy def bu soobee Yàlla.
Ki muy dajal procureur la, mooy Caatu Rëbës. Nee na ku fa mës a ñëw da lay defeere.
Waaw, baax na, Yàlla baax na. Yàlla nañu Yàlla may ndam si kawam.
Jaajëf.
Jaraaf ndaanaan la.
Ndaanaan la ndeysaan. Xoolal, xoolal ma maas la ñuy xoolee soble bi tey sama njaayeen bi, xel mi yëpp a ngi ci soble beeg yooyu noonu.
Añoo yeeg ñoom seen Maas, jëlal ma carotte bi, marché douane bi noonu lañ koy waxee de. Ndeysaan, mbana yaa ngi nii tey daal bi mbana bi ndeysaan. Oh Maas, xoolal ma mbana bi. Yaa booy, nuyu naa la. Waaw, waxal rek, yaa ne ci mbana bi, waxal ñaari kàddu.
Wallaay manuma wax nag.
Looy wax Siteu?
Amu góorgóorlu rek.
Di nga wax de, looy wax Siteu?
Billaay baal ma ko rek, joxal yaay moo nekk.
Cey lambu Maas, lambu bu tollee fii looy yëg?
Ah, xanaa dem bëre ji rek, dem xare ji rek, ndax xam nga ne xare moom nii lañ leen def, waajal la say mbokk, ànd la gunge la, yóbbu la stade, noonu kese la. Tàkkusaan nag bu nekk am na fi, waaw, waaye digganteem ak Caatu Rebeuss, wax naa lamb ji du yomb de.
Du yomb, combat capital la Maas.
Mar Diop la de.
Combat bi ñoom ñaar ku ne mën na laa yóbbu fu ne ci
ñaari ay ñaari xale, ay ñaari ndaan lañ ci wàllu bëre.
Ndeysaan.
Maa la wax loolu.
Man kon ndeysaan, cey lambu Maas, tey dama fay gis lambu Balla Gaye Modou Lo. Ndeysaan, boo ñëwee ci koñu mbëri da ngay gis ñu teg mbiib, soufflé yi, photo yi di jaay. Ndeysaan, xoolal ma xale yi tiset yi. Lamb ngi nii, lamb dafa neex. Ndeysaan, maa ngi jàkkaarloog Baye Fall bi, borom tiset yi. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, mu ngi lay fay.
Baa yaa ngi si jàmm?
Sant bu baax.
Tey ñu ñëw fekk la fii nga teg tiset yi ak mbiib yooyu noonu di jaay. Lii benn ñaata lay jar?
Mbii bi benn 100 franc la, tiset yi 1300, loolu lañ koy jaaye.
Kon combat bi yéen a ngi ciy gis seen bopp, yéen ñi nga xam ne yéenay defar tiset yi di ko jaay.
Ñu ngi sant Yàlla de, ñu ngi sant bu baax kañ. Waaw, lépp lépp nag borom bés bi moo ko waral quoi, Siteu bu Ngor.
Lépp ci préparation bi dem combat ba.
Waaw, gars yi ñu ngi préparé bu baax, ñu ngi préparé bu baax comme ni nga ko daa waajalee rek, ni ñu daa ñëwee rek fii, ni mu daa mel rek, xumbal ko, neexal ko, après ñu pare dem stade, daan dem ñibbi.
Noo gisee seen mbër Siteu, nu muy préparé?
Ah, forme nice kañ, pare fépp.
Am na combat de.
Waaw, am na combat, wante comme ni ñu daa def gars yi rek, nañ ko bañ a diisal rek, respecté mbër mi rek. Waaw, jox ko wàllam si làmba ji rek. Waaw, ñoo def ndànk, xale la, mu def yëfu xale rek, daan ko dem ñibbi.
Tey loo koy bëreloo? Da nga koy xeex lool, da nga koy bëreloo?
Waaw, lu làmba ji laaj rek, lu làmba ji laaj rek, lu mu laaj kese. Waaw, moom la ñu indi, waaw.
Xalaat nga mu gaaw?
Lépp mën na ne, lépp mën na ne. Siteu la de, Siteu moo aye.
Waaye Caatu Rebeuss lay bëreel de.
Waaye Caatu Rebeuss du dara, day xaar. Dañ koy fekk se, déggoo mën a la, dañ koy fekk se, ñëw daan ko, dem ñëw ñibbi sa Ngor.
Nee na mooy procureur koy fekk fa mës a ñëw defeere na la te moo leen di dalal.
Waaye day soob rek, yàgg nañ ko defeere, gars yi yàgg nañ ko defeere, day soob.
Nga ni yàgg nañ koo defeere.
Yàgg nañ ko defeere.
Dossier yi si moom lay jaar de.
Waaye dara jaaro si moom, Siteu nag moo koy jox dossier yi tey, incha Allah.
Di jàmm bu baax.
Tey ñu ñëw fii si koñ bi di waajal Siteu mu dem stade. Tey nan ngeen ñu wax ci combat?
Waaw, bés bi wuyu seen borom. Xoolal la koñ bi, boo ñëwee rek automatiquement da ngay xam ne am na lu fi xew. Champion bu mag bi moo aye, Siteu bu Ngor moo aye tey. Waaw, war a def benn mobilisation bu am doole, nga gis fi ñëpp. Waaw, boo duggee si biir sax mooy loolu, si biir moo ëpp instant bi. Waaw, nar a dem stade yëngal, waaye mu yëngal si suuf, ñu yëngal si kaw.
Waaw. Mais tey mu am combat boo xam ne wute naa combat yi mu doon am, ndax mu ngi bëri xale boo xam ne ndaanaan la, muy Caatu Rebeuss. Nan ngeen koy waajee? Day xeex wala day bëri?
Mais ñun miin nañ loolu, miin nañ ko, ñun miin nañ bés bu rëy lii. Comme yaa ma gën a xam rek, comme yi fi jaaroon rek, Caatu Rebeuss lu mu indi fii la ko mu fekk lu ko raw fii. Billaahi, mbër mee ko gën a pare fépp. Billaahi, mbër mi am nañ ci moom confiance, ah, yaakaar bu baax a baax. Kii waxuñu Caatu Rebeuss, am na ñeneen ñuy ñëw si kanam, na gaay yi xaar ñi si kaw, nañu xaar ñu ñëw. Waaw, premier grand combat mooy li ma la wax rek, déggoo sama biir wax, nee naa la combat bi comme combat yi fi jaaroon rek la. Ñun lii du lu garaaw si ñun. Waaw, yaa ma gën a am, xale yi màgg nañ, yaa ma gën a xam. Ñun ñii bii Jaraaf di bii Siteu di débuté, ñun ñii ñëpp ñoo débuté ndoo, yaa ma gën a xam, ñoo fi nekkoon ak moom. Waaw, kon ñun lii ñu nekkul dara si ñun quoi.
Looy wax Caatu Rebeuss mu ni moom da koy defeere tey?
Non, Caatu Rebeuss dañ koy tëj correctionnel. Crime la def, correctionnel lañ koy tëj.
Crime bu mel na la def.
Crime la def, xam nga crime. Waaw, crime xam nga dafa bëri façon. Moom la ñuy defeere foofu, yaa ma gën a xam. Kii na la tudd tête de film bi.
Double Moteur.
Double Moteur nañu xaar, ñun kooku la ñuy waxal, mais pas boy bi. Kii tout tànk la. Double Moteur nañu xaar, waaw.
Taxaw ak koo xam ne seex la si Siteu, foo seen Siteu gis ko, muy Abou Ndiassé. Abou, maa lay nuyu.
Waaw, may sa maa lay fay baay laat, lépp jàmm.
Baa yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu jàmm bu baax a baax, alhamdulilah.
Tey nan ngeen di préparé booy bi? Bi mooy premier grand combat mu war koo bëree digganteem ak Caatu Rebeuss.
Waaw, gisoo laat, kon noonu fa woon rek, barki alxuraan, ñun daal pare nañ fépp, billaay walaay taalaay. Ñuy waajal bu baax, ñun waajal nañ suñ mbër, war a fekk se dugg biir Rëbës yëngal, barki alxuraan, pare nañ fépp. Fi mu toll ni xoolal mbër mi rek a des, waa Ngor gépp a ko sas, ñu ne ragaluñu dara.
Mais tey bisi Mais tey bis yi mu daan am ak bis bi mu am tey dafa wuute.
Waaye bés bi du dara, caatu du dara, barki alxuraan. Caatu ma ne maanaam caatu daan nañ ko bu yàgg, barki alxuraan, si kanam ngay comprendre. Billaay wallaay taalaay.
Lu tax nga ne ma daan ngeen ko bu yàgg, si kanam laay ko?
Siteu dafa pare fépp, Siteu dafa tërën, dafa yëg din ba mooy loolu. Ñun kontaan nañ si moom. Instant yi mooy loolu, taxaw na dëgër, barki alxuraan.
Nan ngeen di waajee si mystiquement? Dafa mel ni pare nga, maa ngi gis nga yor ay bagage.
Ah waaw, nice nice. Laat buñ duggee Rëbës bu ñuy tàkkal bal di mabal, barki alxuraan, waa Rëbës dañuy xaar. Billaay wallaay taalaay, dañuy mabal Rëbës tey.
Mobilisation bi lan la ñuy xaar?
Waay yow, 20 car muy taxaw di xaar, ñëmbati ñëwaguñu, mais ñu tuuti rek si kanam.
20 car?
20 car ñuy taxaw garage bi, dugal garage yéen xool.
Kon si kanam tuuti Iba Mar du yomb. Ndeysaan, Abou Ndiassé ngi noonu. Mais waxee Mass, fii lañ nekkoon ci Ngor. Xale yaa ngi noonu, gis nga maire yi préparé nañ ci waañ bi. Yaay booy wax nañ, ñëpp wax nañ, préparé pour dem stade digganteem ak Caatu Rëbës. Mass, da may topp ñu dem beneen wàll ba muy Rëbës. Fa la koy defeere wala du ko defeere? Ci kanam tuuti di ngeen gis lu garaaw. Mass, barki Rasul ak SBT Média du ay fo.